Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mboole seen àdduna bi, di jiital ci nuyoo boobu xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee ki fi nekkal borom Daarul Muxti di Serigne Bassirou Anta Niang, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal mbooleem seen xalif généraux yi, di ko ñaanal xalif général des Baye Fall itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Niñ leen ko doon diggee rek ci weeru koor wu ne, ci bienfait yi nga xamante ne nit ñaa ngi koy def ci koor gi. Tey nag Diawla Ramadan ñëw fii ci diwaanu Medina, ñëwoon fi ay at, ñëw fii diwaanu Medina fekk si fii waa diwaanu soxna yi, ñuy def ay dons yu am solo ci weeru koor gi, di joxe ay ndogu. Ñu ñëwoon fii tey nag pour wan leen ci liggéey boobu, pour présenter leen liggéey boobu, pour wan leen ne kat ñoom waa diwaanu soxna yi niñ ko daan taxawoo ay at ci ginnaaw, daaw Covid bi taxoon yaataluñ ko woon genn yaatal gi, waaye ren itamit ñëw nañ di feesalaat seen yéene ci weeru koor yi nga xamante ne weer wu Yàlla gërëm la, weer wi nga xamante ne ku ci def benn ñu fay la fukk. Ñu fas yéene ànd ak waa diwaanu soxna yi kon wan leen liggéey bi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy amal fii ci Medina pour mbokk jullit yi, pour doomu aadama yëpp. Incha allahu rabbi ñu ànd ak yéen ci biir wan leen bernde yeeg teraanga yi nga xamante ne waa diwaan bi waajal nañ ko ngir jox ko mbokk jullit yi. Jërëjëf, ñu topp ñu kiraama ñu dem wan leen image yi incha allahu rabbi.
Lazi hadana, alhamdulillahi lazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Sahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas.
Salaamaaleykum laa comme maaleykum salaam. Ndella suñu jigéen bu baax la si koñ bi, moom xeelawul la gars yi dem bàyyi ko. Daaw moo daa di jég moo gën a neex nii. Ren dama gis ni dafa def yëfu mag rek, def yëfu yaay faal, def yëfu kilifa, mais amuñu dara dañ koy kii wax, ñu dañ koy sant di ko gërëm. Suñu mag bu baax la. Am na ay morom si biir koñ bi, mais defuñu nii si biir koñ bi. Mais ma dañ lay bàyyi si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñun moom lañ yaakaar mu ñaanal la yow. Su sa fayee ngi noonu si Ahmadou Kara, yow ku baax nga, barke Serigne Touba, jërëjëf.
Ramadan, weeru koor, weeru yërmande, man xasana fadlan bi laylatil xadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande, ya rabbana bi fadliha si laylati.
Maaleykum, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di sant suñu borom bu baax a baax a baax, di gërëm sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Di wax ci Ndella nag, ndax moom maanaam lii bu ko defee dafa topp yoon, ndax Moustapha Thioune xam naa mooy maamam, te maa Amadou Gueye Thioune mooy maamam, te dafa liggéeyal Serigne Touba. Moustapha Thioune nag dafa liggéeyal Serigne Touba ba ki nga xam te ne mooy sëñ Abdoulaye dafa taxaw seede ne ko Moustapha Thioune mii de seede naa ni murid saadix la. Serigne Saliou macha allah chaque année da doon rey xar, rey nag, togg jël yóbbu. Kon dafa topp yoon di ko yóbbu sëñ Touba, sëñ Saliou, sëñ Saliou di ànd ak moom di ko yóbbu njurul, di ko jox ku ne, di ko ku ne mu tibbala ne la Moustapha moo ma toggalee. Kon loolu dafa topp yoon bi macha allah, te yoonu Serigne Touba amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la jëm. Te lii nag ñu ngi ko ciy gën a ñaax, di ko ci gën a dooleel, ndax mënoon na xool leneen, ndax moroomam yaa ngi fi di def lu leen neex ak di jël seen doole di ko def feneen, mais deful loolu.
Dafa xam ne lii gëm-gëm la ci moom, mu gëm ko te di ko def, moo nekk loo xamante ne du tricher, du def dara. Kon macha Allah, ñu ngi koy gërëm te jeune la, bu ko neexoon mu def leneen, mais tout le temps mi ngi xool ne kat nan laa mën a dimbalee di néew di doole yi. Am na ñoo xamante ne dañoo feebar, dañ koy woo wax ko ko, mu dugal ko ku ci nekk, mu ne lu ci waay mën rek na ko ci def te Yàlla rek a tax nag, ak bëgg Serigne Touba. Kon loolu sant Yàlla la. Ñu ngi gërëm nag ñëpp nag, di nga xamante ne ñi ngi ci def seen loxo, ñi nga xamante ne xam nañ leen, ñoo xamante ne xamuñu leen, dañuy def te Yàlla tax. Di santaat suñu borom bu baax, di gërëm Serigne Touba, di dolli di bëgg Serigne Touba, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi tuub nag di jéggalu ci kàddu yi.
Alhamdulillahi lazi hadana, alhamdulillahi lazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Sahru Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Alhamdulillahil mujibi sil qadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Man xasana fadlan bi laylatil xadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Ya Rabbana bi fadli hazi laylati fastur maibi wasma xawlati. Ya Rabbana bi fadli hazi lyawmi aslih umuri wa umura xawmi. Ya Rabbana bija.
Te mi ngi joxe ndogu yoo xamante ne ni li Yàlla gën a bëgg mooy fii ku fi feebar mu nekk xale day jug dooleem, woo ay nitam, woo ay ñoo xam ne dañuy jàppale, ñu ñuy dimbali suñu doom yi feebar ba suñu doom ji génn àdduna te nekkoon Dantec, amul lu mu si deful su lu baax. Mu jóge da ko dugal Dakar Buzz, luñ ko jox rek jox na ma ko, ma jox ko yaayam. Kon dañ koy ñaanal, yal na ko Yàlla jàppale, jàppale bépp mboolem jullit, jàppale ay famille, te xamante ne lii lu rafet la, parce que lii tamit lu Yàlla bëgg la, ngeen teg si yoon joxuñu ko. Kon nag Yàlla nañ ko jël si ay weer koori koor koor yu bari. Ñu koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Xale bu yaru bu baax la, te li may wax ni weeru koor laa nekk, duma fen mukk di sos. Waaw, def na lu rafet. Ndella, Yàlla na la Yàlla jàppale, na Yàlla suturaal, suturaal leen yéen ñëpp, yal na leen Yàlla jàppale yéen ñëpp, Yàlla nangu suñu koor, lu rafet la.
Ramadan nabi ba sant si Yàlla suñu borom rek. Wax dëgg Yàlla, mbir yi moom li ma siy sànni si kàddu dafa bëriwul, ndax xam naa ne sax dama dépassé, ndax xam naa Ndella mi wax dëgg Yàlla man dama ko mas a xam si social si koñ bi, social si koñ bi, parce que yàgg naa gis, dama daan ñëw, parce que ñun dañu yàgg si koñ fi la ñu juddoo. Parce que boo xoolee maamam ak suñu papa yi ñoo fi nekkandoo woon, maamam bu jigéen tamit ak suñu yaay ñoo fi nekkandoo woon, ba si yaayam ak suñu mag yi ñoo bokk génération. Wax dëgg Yàlla, moom tamit mu ñëw def si koñ bi loo xamante ne daanaka gisuñu ko ko fiy def si koñ bi. Yàgg taxaw si social tamit, Di dimbali tamit ñi nga xamante ni ñoo am problème yaram bu sutante, mu siy jàpp wax dëgg Yàlla. Waxatuma la tamit ndogu li nga xam moom lay def si, c'est pas la première fois mu def lii, yàgg na koy def ay années. Daanaka def fii yëpp fees dell, kenn ku nekk mu jox la ñëw lekk ndogu ba suur dem sa yoon. Dëgg Yàlla, te am na ñeneen ñoo xamante ni daanaka boo xoolee ñoo ko ëpp ginnaaw, te ni muy def ni ñoom duñu ko def, parce que ni ñuy def nii duñu ko def, te ñoo ko ëpp ginnaaw, ëpp ko moyen foofu, te ñu ngi fi. Wax dëgg Yàlla, teraanga du tuuti nag, parce que lii ku ko def beneen bés bu dul weeru koor sax, Yàlla da lay fay. Ndegam doomu aadama xaj bu mar rek la jël jox ko ndox mu naan, Yàlla dugal ko si àjjana. Waxtuma la ku jël ñam jox ko nit mu lekk, te ñam a gën a foor. Te nit wax dëgg Yàlla, yonte bi naan man yaskuru naas laa yaskuru laa, ku gërëmul ku la defal teraanga dootoo gërëm Yàlla mi la binda. Te lii nekk na teraanga boo xam ne nekkul lu ndaw. Kon boog moom wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla li mu nekk ni Yàlla gën ko say jàppale, mu gën a yaatu ba saawan baawan, ba xam dana egg foo xamante ne moom si boppam sax mbir yi day dem ba da koy dépassé.
Man xasana fadlan bi laylatil xadar, sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande, ya rabbana bi fadliha si laylati.
Comme niñ leen ko waxee woon rek ci présentation bi, ñu ngi fii ci Médina, fekk si fi waa diwaanu soxna yi ci njiitalu jëwriñ soxna Ndeela Bamba mi nga xamante ne mooy taxawal bis bi nga xamante ne mooy bisu def lu baax la, bisu don la, bisu yërmande la boo xamante ne bisu jàppalante la, bisu solidarité bi muy taxawal fii at mu jot. Daaw Covid bi taxoon, comme niñ leen ko waxee, yaatuwul woon, waaye daawaati jéeg defoon nañ ko ci beneen anam. Kon dañ leen di bàyyeeg soxna Ndeela mu présenté wu, buñ noppee ñu dugg ci waxtaan wi, wax li tax mu taxawal ko nii ak ni mu ko defee ren nii, lan la ci jublu ak li tax ñu waajalee ko nii. Bisimilah soxna Ndeela.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di siyaar ñëpp. Waaw, di leen wax ne rek ñun moom, waaw, ñoo ngi santaat daal, ndax mës nañ ko fi def, donc dañuy defaat. Waaw, di wax rek dañuy sant Yàlla bu baax, sant Seydina Mohamed mu tedd mi, sant Ahmaduna Bamba, ndax xam naa ni lépp moom la. Waaw, ñu ngi koy tuubaat bu baax.
Bëggoon nañ xam itam lan moo leen motiver ngeen nekk ay ndaw, nekk ay xale ci at, lan moo leen motiver ci lii nga xamante ne at mu jot ngeen def ko, indi ci ay soppite yoo xamante ne ci yeesal, ci dimbali rek jaamu Yàlla kese moo leen ki, lan moo leen motiver ci loolu?
Waaw, xam nga ñun moom mun naa ne mbir mi du lenn daal lu dul boo juddoo ci famille murit. Waaw, say maam. Waaw, parce que man moom dama bokk ci famille bu baax, muy famille maam Amadou Gueye Thioune. Waaw, ñoo xam ni moom dañoo liggéeyal sëñ Touba daal ba sëñ Touba da leen gërëm. Waaw, sëñ Touba da leen gërëm.
Jërëjëf, xam naa xolam moo fees ndax ku tedd ki moom ak ay mbiram comme ni mu ko waxee rek, waaye mu dëgërlu tuuti rek itam yaatal ñu, ndax ku ne xam na ne ay ndaw lañ, ku ne xam na ne kuréel gi kuréelu ay tuut tànk ñoo ci nekk, te itam engagement bi mu am ci soxna bëri na ñoo xamante ne ñoo ko ëpp alal, ëpp ko daraja, ëpp ko xaalis, te amuñu engagement, bàyyiwuñu xel sax lii, lu rawatina ci weer wi nga koy def. Maanaam bëgg nañ nga gën cee yaatal, gën ci lancer ay appel yoo xamante ne dina mën a sensibiliser ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi joxe ndogu wala ñu ngi ci weeru koor gi, ñu fexe ba mën di partager li ñu am akus néew ak seeni mbokku jullit wala ak seeni prochain.
Waaw, maa ngi tuubaat nag bu baax, ndax mënuñoo wax ci sëñ Touba lu sori daal, mënuñu ko. Waaw, waaye di santaat tamit rek maam Amadou Gueye Thioune. Waaw, rawatina maam Moustapha Thioune, ndax man moom fekkeewu ma, xam naa ni jamonoy maam Amadou Gueye Thioune, waaye xam naa ni maanaam ku sëñ Touba gërëm la, ku sëñ Touba dimbali woon la. Waaw, di wax ni rek maa ngi santaat Yàlla bu baax, di gën a motiver jeunes yi à ce que ñu gën a góorgóorlu, parce que ñun moom xam naa ni tànn la rek, waaye mënaluñu dara suñu bopp, sëñ Touba rek moo ñu jàppale. Donc munuy def lenn lu dul sant sëñ Touba rek, ndax moom la liñ naan lu njig njaag rek mooy njaag. Waaw, ndaxte ñun duñu dara. Di wax ni rek jeunes yi, affaire bi du xaalis, affaire bi du dara, donc affaire bi gëm-gëm la. Waaw, topp yoon wi rek. Waaw, bañ a geestu te xam ni liggéey sëñ Touba yombul. Di nga dégg lu ne, di nga daj lu ne, waaye itam di nga xam lu ne. Donc nañ gën a góorgóorlu def ni ñëpp, parce que lii moom Maanaam tawféex la muy diwaanu soxna yi di fondation Bamba Social. Ndax tey jii nii ñoo gën a dooleel bés bi. Waaw, rawatina soxna Jaara moom mi nekk jëwrin bi. Donc di santaat bu baax, di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi bu fekkee dérangé wu na.
Jërëjëf, kàddu yëpp rafet na, kàddu yëpp rafet na. Li nga wax sànq rek ci liggéey Sëñ Touba, ku ne xam na ne liggéeyal Sëñ Touba moom mooy liggéeyal Yàlla, te liggéeyal Yàlla moom dara gënu cee kawe. Boo bëggee liggéeyal Yàlla romb nit ñi moom, maanaam sa liggéeyal Yàlla day des. Maanaam Yàlla, ni ko Cheikh Ibrahima di waxee, da ngay liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Kon loolu lañ fekk fii te loolu lañ fi daan fekk at mu jot. Ren nag ñu ñëw nga defee ko nii nga xam te ne daaw fekkoon nañ, daawati jéeg ñëwoon nañ fekk fi bâche, fekk fi soxna yi, fekk fi ay bernde, bâche bi ak jàng yeeg yooyu. Ren nga defee ko nii nga xamante ne dafa gën a mucc ayib, ni nga xamante ne maanaam dafa gën a mucc ayib. Maanaam lan moo leen inspiré ci ngeen ni ngeen ko defee nii?
Waaw, léegi loolu moom maanaam mbas mi la rek, muy Covid bi. Donc loolu moo tax ñuy daw tuuti rassemblement yi. Waaw, du coup loolu nag moom moo tax ñu def lii. Ndax xam nañ ni rek boo defee denrées alimentaires yi, au moins dina mën a jàppale famille bu nekk. Une semaine nga mën cee lekk, wala 5 jours, wala sax 4 jours. Voilà, loolu moo tax ñu defee ko nii nga xamante ne gars yi ñëpp dinañ ci mën a barkeelu. Voilà, loolu nag moom moo taxoon.
Ndeysaan, lii moom dafa taw feexe loolu, ndax man moom dama cee sant bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax dafa am loo xamante ne moom bu fekkee da ngay dimbali, li ko Sëñ Modou Aminta Fall doon waxee naan booy dimbali nit fi muy jógee dafa war a def góom ngir fa mu jëm mën faa faj dara. Maanaam fi muy jógee dafa war a, da nga war a miraas sa bopp booy joxe, ndax fi mu jëm mën faa faj dara. Waaye ku gis lii xam ne mën naa faj dara, comme ni nga ko waxee. Ñu jox la nga sant rek ak mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, conseiller waat ndaw ñi bu baax a baax a baax ci geste yu mel nii. Xam ne affaire yi du dajaloo rek wax Sëñ Touba nangam ak naa, waaye ku tedd ki li mu bëgg mooy ñu liggéeyal ko ci jaamu Yàlla yi. Léegi nag loolu lan nga ciy wax moroomu soxna yi wala sa moroomu jeunes yi nga xam te ne yéen a bokk gox bi wala ñi lay seetaan?
Waaw, man moom mënu ma wax ci Sëñ Tuubaa daal, mënu ma ko, waaye damay sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant bu baax sama famille. Waaw, famille Thioune moom vraiment lu ma leen joxul rek dama koo amul. Waaw, ndax duñ ma seetaan, bàyyiwuñu ma. Rawatina famille Seck tamit, ñëpp daal, man daal bàyyiwuma kenn. Rawatina itam waa fondation Bamba Social, ñoom moom def nañ lépp li nga xamante ne Sëñ Tuubaa digle na ko, mooy ndimbal gi, mooy jàppale bi, mooy waxtaan bi. Donc di gërëm bu baax itam soxna yi fa nekk, yaay Faal yi, góor Yàlla yëpp daal, rawatina soxna Jaara Buso. Waaw, donc di wax rek ni que liggéey bi moom vraiment lenn rek la, moom mooy dëggal, jubal, leeral. Waaw, jiital benn mbir rek moom mooy Sëñ Tuubaa, parce que Sëñ Tuubaa boo ko jiitalee rek doo juum. Donc doo juum, doo gis dara lu la jaaxal. Waaye dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax gis nañ ci yokkute, gis nañ ci avancement, gis nañ ci respect. Des fois nit sax da lay gis jàppee la noo xam ne yow da nga naan yow du sa jëmm. Waaw, parce que Sëñ Tuubaa da lay fekk nga tilim, mu fëgg la ba nga set. Kon Sëñ Tuubaa amuñu fayam, man moom awma fayam.
Kon jërëjëf Serigne Touba, ñu ngi santaat ku tedd ki bu baax rek, comme ni mu ko waxee. Xam ne Serigne bi moom dalay fekk, day fekk ñëpp xeeboon sax, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, mu fal ko ba ñëpp faale ko. Noonu la Serigne bi di liggéeyee. Waaye lii dafa nekk geste boo xamante ne c'est à saluer. Nit ñi dañ ko war a gis, war ko xam ne liggéey Sëñ Touba du caaginu dajaloo def xumbute culturel affaire yooyu. Dafa jot ñu liggéeyal ku tedd ki ci beneen anam, ci social, ci jàppale, ci leneen ak leneen. Te loolu dañ ko fee fekk daaw, fekkaat ko fi, fekkaat ko fi. Ñuy ñaan suñu borom gën ko yokk, mu gën a yaatu bu baax a baax, parce que lii yombul ci ay soxna yoo xam ne dañoo dajale def seen kuréel di taxaw lii ci weeru koor, rawatina ngeen koy def ci weeru koor gi nii. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di la wax nga kii rek bu ñu noppee ñu interviewé ñeneen.
Waaw, man moom leen laay wax rek, muy maag Sëñ Touba ba fu ne fu ne, incha Allahu rabbi. Dinañ gën a liggéeyal Sëñ Touba partout dans le monde. Loolu la ñuy sàkku. Waaw, di ñaan rek ñëpp fekkee ko, di ñaan ñëpp góorgóorlu. Xam nga, di sant tamit samay wéyjur. Ah, man daal bàyyiwuma kenn daal, di wax rek jeunes yi ñu gën a góorgóorlu. Waaw, gën a farlu daal, ndaxte laxasaay yi baax na lool, lépp baax na. Waaye itam nañ jël suñuy alal di ko liggéeyal Sëñ Touba, loolu moo ëpp solo, ndax Sëñ Touba boo ko jëfalee rek Yàlla nga jëfal. Donc nañ gën a góorgóorlu, loolu lay ñaan.
Waaw.
Bëggoon nañu xam tamit ba xam social bi ci koor gi rek lay yam wala day am yeneen journée yoo xam ne dañ koy jàppaat pour def yeneen xeetu ndimbal ci yu jëm ci askan wi. Pour mouvement beeg ñi nga xamante ne dañoo bëgg a bokk ci ni nga ko waxee diwaanu soxna yi. Ku ci bëgg a bokk, ku bëgg a xam exactement ba xam social bi ci weeru koor ba koor lay am wala dafa am yeneen journée yu ñuy jàpp pour yeneen kii. Bëgg nañ loolu tamit mu leer ci boppu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan at mu jot di gis jawla bi ni muy demee ak koor gi ni muy demee, ndogu yi.
Waaw, diwaan bi moom man ku ñëw bëgg bokk rek dama naan yow bëggal sëñ Touba rek. Amul dara, bëggal sëñ Touba, liggéey bu jotee nga am loo ci def, même boo ci mënul def dara, parce que liggéey sëñ Touba duñ ci mere kenn. Waaw, parce que boo ci deful rek daa fekk yow waroo ci def. Donc boo ci defee rek daa fekk nga def ci daal. Waaw, waaye diwaan bi yamul fii kese. Donc des fois dañuy am ay cas ñoo xamante ne dañuy feebar. Waaw, dinañ ci gën a soññuwaat rek. Ñoo xamante ne dañuy feebar dañuy ñëw ci diwaan bi à ce que ñu mun leen jàllal seen ndimbal. Donc di wax rek képp ku gis lii rek loo mën a jàppalee rek diwaanu soxna yi, am nañ fa page Instagram, am nañ tamit YouTube. Waaw, am nañ daal, ñu ngi daal ci réseaux sociaux yi. Voilà, képp ku ñu bëgg contacter boo demee Instagram rek, ñun ci wàllum social rek la ñuy dox. Donc képp ku ñu ci mën a taxaw rek nga taxaw ñu, parce que ñiy feebar ñi ngi fa te dañ koy jàllale. Donc di gën a ñaax rek ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppale askan wi. Waaw, loolu la ñuy sàkku daal, voilà.
Jërëjëf, am na solo. Ñu ngi sant bu baax a baax nag ci kàddu yi, rafet na, am na solo. Kon di soññaat bu baax ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, ñi dëkkee ci gox bi ak ñi nga xamante ne dëkkeewuñu ci gox bi, képp koo xamante ne bëgg na tàbbi ci liggéey bi wala bëgg na cee jàpp rek, bu demee ci Instagram bi diwaanu soxna yi wala ci compte YouTube yi wala réseaux sociaux yi, incha allahu rabbi dina xam nan lay def ba mën di jàpp ci lii, parce que lii du murit yi sax a ko war a def kese, du ñi kii ko war a def, mais solidarité moom képp kuy doomu aadama war nga koo def. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci loolu, di la remercier bu baax a baax. Jërëjëf soxna Ndella, jërëjëf.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Suzanne Thioune.
Kon yow yaay yaayu soxna Ndella. Gis ñu joxe ay mburum koor. Yan kàddu nga ci sànni?
Waaw, xanaa di ci kontaan rek, ndax ñun taalibe Cheikhul Khadim lañu. Lii moom la ñu xam. Sam papa daf ko daan def, di togg sëñ Saaliwu, ñuy togg ay nag yu baree baree bare di berne. Ñun loolu la ñu xam, moo tax nee la ah lii mu def nii jàddul de, jàddul. Sëñ Saaliwu daf daan woo sam papa sax, sam papa bu mosaana jóge Amérique ñëw dem Touba, am nañ fa kër sax dañuy berne, waaye day dem laaj sëñ Saaliwu kañ la bëgg togg gi. Sëñ Saaliwu am na boo xam ne dafa ne ko xaaral ay ngoon yii rek la ko la woote rek ne na ñëw togg, ñun ñëpp ñu buub dem Touba toggal sëñ Saaliwu togg yu baree baree bare bare, ay nag ay nag nag. Ñun loolu lañu xam. Nee na lii mu def nii jàddul, waaw.
Ban appel nga ci def ñeneen moromam yi nga xam ne dañ ko war a def?
Waaw, lii moom ah képp kuy jullit rek war na ko war a mën a def. Waaw, ndaxte joxe ñam berne loolu lu baax la. Man nag xam nga man dama mënewul wax.
Boo ñu doon wax tey si Ndella, yan kàddu nga ñuy dénkaat rek?
Waa. Si moom ah dama koy ñaax rek, di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, ah mu gën a jàpp, ndax loolu la xam. Waaw, loolu daal laa koy ñaanal daal, Yàlla lafal ko cat, defal ko xéewal ak sutura, may ko borom kër bu baax. Waaw, ndax Ndella xale bu baax la, wax dëgg Yàlla sama doom la, duma ko sax gërëm, waaye macha Allah, sant Yàlla rek, sant Yàlla, waaw.